Na solo lool pàcc bi ñu jagleel tàggat yaram. Léegi léegi dañuy jàll ci xët yu njëkk yu yéenikaay, ànd ci ak Chérif Dia. Moo ngoog Chérif, ñu dooree ko xët yu njëkk yi ak L'Observateur.
L'Observateur, Fatou Kiné, ni nga ko waxee noonu, daal di ñëwaat nag ci waajtaayu élection locale yi ak tamit Pape Samba, boo ñu ko mënee gën a jegeel ñu. Waaw, ñoo élection locale 2022 yi ak tamit gis nga ko, ñi nga xamante ne daal daanaka ci jafe-jafe xëy na mën nañ cee nekk, muy Idrissa Seck, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak Karim Wade. Gis nga moom la journal bi daal di wax. Macky Sall moom daal di ñëw ne du fi nangu ab récépissé ñi nga xamante ni kon dañoo bëgg rek créer ay liste parallèle. Mbooloo mu takku daal di koy teertu foofu ca Kaffrine. Président Macky Sall booy jinne demati na, ñëw na nag ci càggante gi nga xamante ni kon nemmeeku nañ ko rek ci administration pénitentiaire. Ba tax na kon gars yi dem nañ ca cellule ba mu nekkoon ngir xool ak tamit koo détenu kan fa dencaloon nag. Moom dafa mel da doon nelaw ak tamit giri beeg buum gi nu fam jaar moom booy jinne balaa di génne. Ba tax na kon police, gendarmerie ak procureur de la République ñi ngi ci biir yëf yi ngir rek doon gars yi daal di wër booy jinne. Ki nga xamante ni mooy Edouard Mendy mi ngi ci xëtu yéene kaay bi, mu mel ni kon rêve bi daal mujj na koy réaliser moom góolu Sénégal bi. Enquête wala quotidien moom daal di ñëwaat ci ba léegi inauguration hôpital bu Kaffrine. Macky Sall mu mel ni kon rek élection yi waajal na ko bu baax a baax ak tamit moom nee na rek Benno Bokk Yaakaar kon mooy investir ñi nga xamante ni moom mooy candidat yi président bi. Mu mel ni rek kon Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane moom seen ab kujje feeñ na ci teewaayu njiitu réew mi président Macky Sall. Booy jinne demati na. Moustapha Niass am na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko barki démb ci samedi bi, daal di rek bëgg a jébal kon lenga yi gone yi ci biir parti bi. Sénégal daal di jël ndam li jëm ci beach soccer bi doon waxtaanee sànq. Madiambal Diagne moom it altine Madiambal wax na rek ci ñi nga xamante ni kon dañuy xalab njiitu réew mi ngir mu daal di amul roppalaan. Jàpp na ni ñii amul benn orma ci réewum Sénégal. Le Soleil ba léegi ci tukki nemmeeku njiitu réew mi doon amal, mbooloo mu takku daal di ko fay teewal teeru. Moom nag tournée socio économique la ko tuddee diggante Fatick, Kaolack, Kaffrine ak Tambacounda. Ngeen gis ko moom président Macky Sall. Ba tax na kon mu jàpp ni gars yi dañ ko plébiscité. Ginnaaw loolu ñu wax ci journal bii di Libération ak tamit Boy Djiné bi mooy fukkeel yoon ak ñaar mu daal di rëcc ci soit ci kaso yi, ci commissariat yi, muy loo xamante ne kon lu yéeme la. Boy Djiné muy moom nag jàpp ne ni amul benn pouvoir mystique, saa yu génne rek dañ koo jàppale. Moom la président moom la daal di Boy Djiné daal di wax. Ba léegi rek ci xëtu yéenekaay bi, journal bi daal di ñëwaat ci ay audition xamante ni maanaam déglu gën ko yàgg déglu ci yoon. Macky Sall daal di mobiliser, wax nag ñi nga xamante dañoo nekk fii ci Dakar rek di wax moom mi ngi ci terrain bi di liggéey. Tribune moom dafa jàpp ni président Macky Sall ay brassard rouge la ko gars yi teerloo ak tamit ay xeer. Moom la daal di wax ci tournée économique bi nemeeku ci biir réew mi. Ginnaaw loolu ñu wax ci journal bii di journal bi ci topp di Walf Quotidien, moom it ñëw ci élection locale yi ak Macky Sall mi nga xamante ni jàppee ne directeur de campagne la jàppee boppam. Nee na amul benn liste boo xam ne daañu ko nangu budul bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Kon ay liste parallèle moom xalaat duñ ko. Les Échos daal di ñëwaat ci tournée boobu ba léegi ci Kaffrine. Mu mel ni kon tapis rouge lañ daal di déroulé président Macky Sall. Mbooloo mi takku na. Ablaye Sow moom dafa mel ni kon moo jël raw gàddu gi buñ sukkandikoo ci journal bi. Ñëwaat ba léegi rek ci production campagne agricole bi nga xamante ni wàllu gerte gi daanaka 2 millions yu manqué tuuti la Sénégal ne woon moom la daal di rek am ci campagne bi. Wante nag dafa mel ni dëgg gi daal moom waxuñ ko. Ba tax na kon ministre de l'Agriculture génne na sax benn circulaire ngir rek tere gars yi daal di importer gerte jëlee ko kon ca Mali ak tamit fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Togo. Élection lui ba léegi ñu ngi koy waajal. Source las daal di jàpp ni moom président Macky Sall daal mbooloo mi ko teertu bari na trop ci diwaan yi. Ba tax na kon mu mel ni kon lancé na élection locale yi buñ sukkandikoo ba léegi ci journal bi. Ak tamit Moustapha Niass mi nga xamante ni kon nee na l'opposition politique daal warta nekk ab ennemi ak tamit la xew ci Casamance ak armée bi nga xamante ni ma ngay rek ta jaar ci tànki gars yi César Atoute Badiate yi ngir rek jëlee leen ca base yéen nekk ak tam Sénégal bi jël raw gàddu gi ci beach soccer. Vox Populi moom it ñëw ci tournée économique bu président Macky Sall. Jàpp na ni daal moom Wàllu koom la daal di mbubboo, wante tamit lam ci bëgg daal mooy góobee rek li nga xamante ne mooy njëriñ la ci wàllu ay élection. Ba tax na kon ngeen gis ko noonu jiit réew mi ak tamit Abdoulaye Sow mi ne génn na rek mbooloo mu takku ngir daal di teertu njiitu réew mi, ak tamit bu Boy Djiné moom mi nga xamante ni daal xarañteem daal waneete na ko ginnaaw ba mu rëccee ci kaso camp pénal. Moom journal bi moo gisee ni ak Moustapha Niass mi nga xamante ni daal dina jox lenge yi gone yi ci parti bi di AFP, Alliance des forces de progrès. Source A moom it daal di ñëwaat ci tournée économique bu président Macky Sall, jàpp ni daal moom Macky Sall daal gis nga ko noonu ak opposition bi nga xamante daal am na loo xamante ni wax na leen ko ci ay kàddu ak mbooloo mu takku mi nga xamante ni kon teertu na ko ci yooyee diwaan, jëm ba léegi rek ci li nga xamante ni kon mooy mbiram borom ñaari tur yi ak tamit épreuve yi nga xamante ni joxe woon nañ ko ci Rufisque. Am na ay kàddu yoo xamante ni ñu ngi ci commencé jug nag jëm rek ci kan moo génne yooyu épreuve yi nga xamante kan dafa bëgg rek kon encouragé mbiram borom ñaari tur yi ci benn épreuve anglais ci bac blanc bi fële ci Tëngéej. Sud Quotidien ñëw ci Ziguinchor la fa xew ak opération ratissage nga xamante ni jëm ci wàllu kaaraange, armée bi def na ko jëm rek kon ci jëlee fa gars yi ak César Atoute Badiate yi, muy loo xamante ni ci la journal bi daal di ñëwaat ak tournée économique bu président Macky Sall ci région yi. Mu mel ni kon dafa boole PSE2 ak élection locale yi moom président Macky Sall. Ñu jeexale kook wàllu tàggat yaram, Edouard Mendy mi nga xamante ni kon décroché na rek raaya gu mag muy coupe ba jëm kon ci Ligue des champions. Mu mel ni kon dugg na ci taarix moom gardien équipe nationale bu Sénégal, beneen équipe nationale ci beach soccer juróom-benn yoon ñuy jël li nga xamante ni kon moom mooy ligue seen titre bi ci beach soccer ak Diourbel ci drapeau chef de l'État ba doon am fële ci Kaolack. Waa Diourbel kon ñoom ñoo jël ndam li, muy loo xamante ni seetaan ngeen ko ci télévision Futurs Médias. Stade ba léegi, ki nekk ci xëtu yéenekaay bi mooy Edouard Mendy, moom mi nga xamante ni kon Ligue des champions la ak tamit juróomeelu record boo xamante ni moom gardien de but bi daal dina koy jël jóge fu sori nag moom Edouard Mendy. Ba tax na kon coupe aux grandes oreilles moom jël na ko yenn ko, gis nga ko ni ak ronga ñëm fa tuur bi match bi jeexee boy ki dem. Jeexale ko suñu làmb ak wàllu boxe ak wàllu footing, musculation ak ci contact. Mel ni Modou Lo kon mi ngi def tout rek ngir daal di nee na corriger kii di Ama Baldé seen combat bi nga xamante ni war naa dox seen diggante, Fatou Kiné.
Ma ngoog, ñu koy jaajëfal Chérif Dia. Bu ñu mënee rek tënk ci 5 waxtu laata ñuy dem fële ca rajo Futurs Médias, mu mel ne dese nañu 5 waxtu rek. Daal di 5 minute, ma ngoog, 5 minute, damaa juum, 5 simili.